Diouf, Alaaji Youssou Dieng ngi nii, ni ma la ko waxee tey, bis bi mooy waral ndaanaan boo ci gis du bette, ndax ndaanaan yi nii sargal El Hadji Mansour Mbaye, Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga, ñaar ñooñu lii rek mën a am. Alaaji Youssou Dieng, ziar naa la.
Delloo naa la ziar Mbaye, ñu ngi lay bëggee di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan yëpp ci MPROD TV. Tubaarkaala, di nuyu Médoune. Ah, di bëggee ñëpp. Comme ni nga ko waxee, bésu ndaanaan la. Bésu ndaanaan nag faaw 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 ñu jëmmal ko. Faaw, waaw, faaw ndaanaan yi ñëw jëmmal ko.
Ni ma ko waxee, El Hadji Mansour, Ajaratu Xaar, boo ñu doon wax ci ñoom ñaar tey.
Waaw, ay monument la ñu. Xam nga Hadj Mansour, bu ñu waxee communication fii ci Sénégal, bokk na ci géwél yi nga xamante ni ñoo njëkk a dugg ci communication. Ah, bu Alaaji Maada weesoo, tubaarkàlla, Hadj Mansour Mbaye la ñuy wax. Muy ndaanaan boo xamante ni di suñu maam, di suñu pap, di nit koo xamante ni dafa jëmmal ngéwël, nit koo xam ne léppam Sénégal la ko jox, ci taarix, ci wax ju rafet, ci rafetal, ci boole. Omar Diaw sokki xalaat, ah, rendre ko hommage bu mel nii, ñu kontaan ci, ñu boole ko Adja Xaar, ah, muy doomu ndeyam di jigéenam, ñu ànd bokk génération, rafetal aar ba mu rafet. Li ma gën a neex nag fii ñu ko defee, xam ne mooy Sorano. Xam ne Adja Xaar dafa bokkoon ci ndaanaan yi nga xamante ni ñooy jëmmal Sorano. Hadj Mansour amoon fi guddi goo xam ne bés bu jot moo ko doon woote fii Sénégal gépp di ko fekk. Kon Omar Diaw li mu def dafa rëy, te nii la war a demee. Ah, suñu icônes yi dañu war di leen sargal ci seen dundu. Waaw, ndax loolu dafa bokk ci li leen di neex, ndax li ñu am yëpp Sénégal lañ ko jox, seen jeunesse yëpp Sénégal lañ ko jox, seen carrière yëpp Sénégal lañ ko jox, te dara musta ñaaw. Ku lay teral nag ba àgg ci nga war ko rendre la monnaie, doo ko waaj. Waaw, kon Omar Diaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Mel ni ñoom ñaar, Youssou, buñ leen di déglu, ñun xale yi ñuy dégg ci internet bi, doo am wax ju ñaaw ju am, defante ju am, ndax ñoom ñaar jàngale bu rafet rek bi ni ci nekkee ci la nu nekk.
Jàngale bu rafet. Xam nga Hadj Mansour, dem nañ ba réew mi bu ñagas ñagas amee sax, ku wéet na waa ana Hadj Mansour. Loolu yombul, c'est pas évident. Li ko may nag du dara dul jikko ju rafet. Ah, mu ànd ak ndaanaan yëpp, jàppale leen ci seen carrière, gunge leen, encadré leen. Tubaarkàlla, ba tey ñoom mënatuñu sax, mais gis nga leen, dañ ne dañuy ñëw jëmmal bis bi, ndax nag dañ ko séq. Ah, non seulement dañ ko séq, waaye waaw, da leen ko ji ba tax na ñoom ñëpp, ah, ñu ñëw ngir jëmmal bés bi. Ah, Adja Xaarit, boo dégloo ay œuvre am, nga xam ne ndaanaan la. Waaw, ndaanaan, ndaanaan, ndaanaan boo xamante ni xaw ma fuñ koy jëleeti. Moo woyoon na fu ma ndaanaan di jaar, kenn xamu ko.
Mais ñu gis maar démb Amérique yëngu nu de.
Waaw, noonu la, xam nga.
Nam ko def doy na waar de.
Waly ndeysaan dafa gëj Amérique depuis 2016. Xam naa dañ ko namoon. Ah, moo tax it tubaarkàlla, démb tàmbali nañu New York. Tey ña nga jëm Dallas. Suba Atlanta la ñuy dem, incha Allah rabbi. Mu ñëw ñu tabaski nag. Ñu tabaski ba pare ñu dem Allemagne. Ah, Stuttgart, ca Porsche Arena. Tubaarkàlla, muy événement bu mag le 22. Mais bala ñoo dem Allemagne, Bercy Saloum.
Le 22.
Waaw.
Tey bee passé na mu mel.
Waaw, gis nga bële passé na mu mel bi raw nag, ndax ndogoy moom takku na. Waaw, ndogoy takku na, équipe ba mu àndal takku nañu. Bercy Bawol it mi ñu ngi koy waajal. Ñu war a dem Bawol toj ko. Waa li xam nga Sénégal a ko bëgg. Moo tax amul droit yam Ndakaaru.
Ànd ak délégué Amar.
Faaw muy génn ànd ak délégué Amar, ndaan boobu faramaayeen bu mag boobu nga xamante ni Waly ak fam ko def Sénégal gépp gis nañ ko. Ah, kon daal ñu ñaan Yàlla génn ci bis bi ci jàmm ak salaam. Tubaarkàlla, jëm ci tabaski ji. Ah, ñaan Yàlla mu jàppandi.
Mais maar ci lu gàtt rek, wax jeeg coow leeg ak lu mën a xew, toujours bu génnee ñu xam ne kii moom mi ngi liggéey.
Waaw, ay wax dafa gën. Ay wax dafa gën a siiw. Dafa ëpp bayre. Waaye liggéey wóor. Ah, wax doon xuloog jëf. Ne ko fu ma yenn nga yàqu. Jëf na ko bu ma ñëwee nga tuxu. Kon jëf dafa ëpp maanaam wax. Te comme moom mi ngi ci yoon wi, comprendre na, jeex na ba xam yoon wi. Na liggéey rek.
Macha Allah.
Na liggéey rek.
Macha Allah. Ay Youssou Dieng waay.
Jërëjëf.
Ni ñu leen ko waxee ba tey ci Sorano, sargal ki nga xam ne El Hadj Mansour Mbaye, Ajaratu Xaar Mbaye ma jaaga. Ni ma ko waxee sànq, ndaanaan bu ngeen fi gis bu mu leen bett, ndax ñaar ñi ni sargal ñoo toll noonu ci réew mi. Le grand communicateur traditionnel, noonu laa koy woowee. Sama waa ji, ziar naa la.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Di amaat loolu mbégte, kontaan ci dajawaat ak yéen, di la nuyu, di nuyu Médoune bu baax nag.
Ñu del si tey ci sargal Omar Diaw Seck, bis bu rëy bi mu def, El Hadj Mansour, Ajaratu Xaar, ñu ñaar ñu jara sargal. Loo ñu mën a wax tey ci bis bi ak ñaar ñi nii sargal?
Yellu na, jaadu na, dafa delloo mbattu ca këll ga. Waxuma sax ñaar ñi mu sargal, waaye fii mu ko defee muy barab bu mag bii di Sorano. Mu sargal kan? Ajaratu Xaar Mbay Madiaga. Tubaarkàlla macha Allah, nga xam ni ci réew mi kenn du ko présenté. Way na fi lu ne, wax na fi lu ne, defar na sëy yu ne ci à travers ay wayam. Mu doon koo xam ne tubaarkàlla di ndaanaanu géwël, nekkoon tamit fii ci Ensemble lyrique traditionnel, liggéey fi liggéey bu rëy. Waaye nag noonu la mën a mel. Xayta ak Yaasin Kuleeg daaw mbaay xayta maama dem gàddam fa daaw ngoone xayta laa mi ci àll bi ci gaawaan daaw mbaay dem maaram ci may teen daaw mbaay gala daaw mbaay. Waaye nag ñu boole ko koo xam ne ñoom ñaar dañoo yàgg. Ñoom ñaar demoon nañu Abidjan, demoon nañu France, defoon nañu jàkkaarloo, toogoon nañu Sorano. Macha Allah tubaarkàlla, muy le président des communicateurs traditionnels. Ñu koy ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Muy Biram Mamadou Mansour Mbaye, Biram Maane Maane Mbaye mi ci tata bi ci Ndakaaru, ma ñes mi ci Sugeer, ma ci aka Fatim Ngoone say rek farma ganti ma jeyla kura ngoone jeylaan mbay de fari bayaan maam lañ takk boole ngorom du mën a ñaaw. Alaaj Amar May Maodoy baayam, Sayer Mbaye baayam, may Biram jigéen ay baayam, ma may Biram jigéen a ngëlig Biram jigéen a ngër ko Biram jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Mamadou Mansour nekk koo xam ne macha Allah tubaarkàlla, tey gi tey géwal bu am ndam, am sak ci réew mi, baax, xam sa bopp, man sa bopp, di communicateur, xam yaay kan, xam sa valeur, xam li ngay jar. Ah, na nga ko sante Mamadou Mansour, ndax macha Allah tubaarkàlla nag tey jii valoriser waat na askan bi bu baax a baax, te nag macha Allah tubaarkàlla liggéey na ci lu rëy rëy.
Mu mel ni sargal ci nit bi muy dund am na solo ni ko Omar Diaw defee.
Waaw, mooy la Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose daan wax rek: lu ma waay di defal nag ma ko defal ci bi may dund, yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga nit ki boo koy defal dara, da nga koy defal dara ci muy dund, boobu la neexee mu fekkee, boobu fekk na njabootam fekkee, moom mu fekkee, loolu dafay neex ci xolam. Waaye nit ba ñu dem, loolu la muy soxla mooy ab ñaan. Kon nag kon nii Omar Diaw Seck def na lu rëy, te Omar Diaw Seck nag li mu def loolu la war a mën def, ndax Omar Diaw Seck bu el mok daa day maamam. Omar Diaw Seck, Aminta Seck maam donc leen jël jox ko ki nga xam ne moo di sëñ Mansour Sy bal xaw mi mu am ci tubaarkàlla macha Allah soxna Farsi ak sëñ Mbaye Sy Mansour mii tey ji tey. Kon Omar Diaw Seck macha Allah dafa nekk nit koo xam ni dafa judd ci valeur, judd ci mbaax, judd ci yiw. Bu el mok daal maamam moom dong moo fekkee woon diggante Serigne Bamba ak tubaab ba. Kon kooku noonu bu ñëwee tey ji tey nekk États-Unis, yóbbu fa culture Sénégal, yóbbu fa aaru Sénégal, jaay fa sunu culture ba mu mat loolu, mu dikkaat ci réew mi ne dama fas yéene delloowaat mbatt ca ndaala, def na li war nag macha Allah tubaarkàlla. Moo tax tey gis nga ñëpp a génn tey, ndaanaan yëpp a génn. Waa ñun ñi nga xam ne ay jeunes communicateurs lañu, tey gis nga nu dañu ñëw ngir toog seetaan si jàng la nga xam loolu sunu mag ñi daan def macha Allah tubaarkàlla.
Mais Diouf, du ma ko bàyyi te waxuma ko, maar démb toj na Amérique, tayit ma nga fa, def na ko doom, kenn mës a gis loolu.
Waaw, kooku fu mu dem toj ko tubaarkàlla macha Allah, ndax Lat Jóob bi diggéen bàyyi maam dañ ko wayloo mu bañ ñu rey ko diggante kër yi bàyyi ko Coro Njaay. Tubaarkàlla macha Allah, moo xaar mbay ma jaaga mii, ñoom ñaar ñoo bokk benn maam, seen ñaari maam bokk ndey ak baay. Nga gis keroog bi ñëpp dëgg ma le 8 mars dafa dem sargale Adja xaar mbay ma jaaga. Kon moom macha Allah fu mu dem toj ko bu mu bett kenn, ndax moom wëyli wëyli la, waaye dafa judd ci way, wax ma la baayam coon, waaye ay maamam tubaarkàlla macha Allah kenn ku ci nekk daraan way buur ba jékki ndoot ma wayiti buur. Kooku nag loola war la ñu boom ko, rey nañu juróom-ñeent nit ca ñoom laataa ñu yegg ci moom. Kon tubaarkàlla macha Allah duñ koy ñaanal Maria Yacine, yàlla na yeggale sagoom moom Wally Ballago, di ko ñaanal su borom guddal fanam te yokk ko wéram, te li nga xam ni sémb na ko, naal na ko, yàlla na ko yeggale. Di jaajëfal lu baax nag seen télé bi di MPROD, ndax tubaarkàlla li may wax, Médoune xeebul kenn. Médoune mi ngi bàyyi xel ñëpp, rawatina li nga xam ne moo di la culture sénégalaise, di prôner li nga xam ne moo di la culture africaine de manière générale. Dañuy wax ni télévision bii na Médoune xaar ba ci kanam sax, na ko bàyyi ci digital bi mu nekk, mu xool, ndax nee naa ko ci coow li ci pindum teet bi gaa ñi amul baag la. MPROD nag gaa yi ngi koy bàyyi xel macha Allah, dem na ba noppi te ki mëntu ko te li ci des yàlla nay muur ak wërsëgam.
Amiin.
Macha Allah.
Bég nañ.
Jërëjëf, maa gën a bég.
Kontaan nañ.
Jërëjëf, maa gën a kontaan.
Sargal Ajaratu Xaar Mbay la ñu wax, Omar Diaw Seck mu baax moomu moo ko initié fii ci Sorano. Mbokk yi, kii nag mooy taawu Adja Xaar Mbay ma jaaga. Tey ginnaaw bi ma la nuyoo, Omar Diaw Seck li mu def en tant que doom ñuy sargal way juróom, fan la la toll ak lan nga nu mën a wax?
Ah, maa ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di wax di gërëm sama wasila Cheikhul Khadim, di wax ne Omar Diaw Seck dugal na bii, yal na ko Yàlla lafal cat, te li mu ci bëgg yëpp yal na ko Yàlla defal, ndax li mu def tey à travers le monde, archive la, dootul dañ.
Mel ni Adja Xaar Mbay ma jaaga mu di ko sargal tey, Sénégal gépp la ko defal, le monde entier la ko defal. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may lu kawe njortam ci bés bi, ci barke Cheikhul Khadim.
Boo ñu doon wax rek ci Adja Xaar lu gàtt en tant que doom.
Ah, laaj nga ma nag tey loo xamante ne sama yaram daw na. Laaj nga ma ci yaay joo xamante ne exemple la. Laaj nga ma ci yaay joo xamante ne kenn mënu koo fay, lu mu am doom la ko jox. Laaj nga ma ci yaay joo xamante ne dañ koy ñaanal Yàlla. Yàlla mi am jàmm, Yàlla nañ ko bàyyil. Yaay joo xamante ne bu ñu ko mënoon a tëggaat day am 16 at. Yaay joo xamante ne archive la, li mu fi def dootul dañati à travers le monde. Ma jaaga, yal na la Yàlla may wér. Ma jaaga, yal na nga gudd fan. Yal na la Yàlla bàyyi ak ñun ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Da nga koo jël ci woy yi, da ngay woy wala ndax Ajaratu Xaar biñ ko déggatul ba léegi gisul ne kun doomam kun ne kii mooy woy.
Waaw, loolu moom xam naa ni da nga am loo bëgg a laaj tey, waaye tey di nga xam ne làpp taake taake baayam.
Ay ca na taake.
Tey nga xam ne lépp dëgg la. Non, xam naa ne du taake fii sax tey, mais dina taake léegi ci kanam, di nga xam ne lépp dëgg la.
Xam nga loolu Diouf, man damaa jaaxal, ndaanaan bu toll ñu Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga war na am ku mën a jël relève bi ñu koy dégg.
Loolu am na fi sax. Di nga ko gis léegi.
Ci programme bi.
Léegi yàggatul. Yow tey nga xam ne làpp taake taake baayam.
Moom wax na ma bopp.
Wax loolu jeex na ba ci kanam.
Kontaan na.
Merci beaucoup mon frère.
Ni ñu leen ko waxee, ñu ngi ci sargal El Hadji Mansour Mbaye ak suñu yaay Xaar Mbaye ma jaaga, muy sa yaay ak sa papa su ma ko mënee waxee noonu. Tey lan nga yëg ak lañ mën a wax ci bis bi, Cheikh?
Li ma yëg mooy li sama turandoo di sama baay yëgoon bu Mbaye Gueye songee Double Less. Bés boobu la njëkk wax sama yaram daw na, waaye tey man sama yaram daw na, ndax ñaar ñuy boole di leen sargal ñoo bokk benn deret. Hadj Mansour di sama turandoo, di sama baay, jigéenam Mor ma jaaga bi jël Xaar Mbay dencoon na ko. Kon ñëpp benn lañu. Tey du ñaari jëmm la ñuy sargal, waaye benn jëmm la ñuy sargal. Ñu bég ci, kontaan ci bés bi.
Tey li Omar Diaw Seck def mu am solo, ndax nit dañu wax ne buy dund nga koy sargal, mu mën cee gis bokkam, mu neex ay bokkam.
Omar Diaw dafa indiwaat démb. Tey boo gisee scène bi, sa xel day dem ci jàkkaarloo yu mag yi yu Hadj Mansour doon organisé ak sunu papa Maam Lees. Lii nag dafa manqué woon ci réew bii ñu wax Sénégal, ndax xale yi dañu xaw a bàyyi tuuti traditionnel, waaye traditionnel dëgg namoon nañ ko loolu. Waaye Omar Dior, Omar Diaw Seck, dañ koy wax mention spéciale ci lii mu def bi première édition, mu sargal na ñi nga xam ne ñooy Sénégal. Wane Xaar Mbay ma jaaga bu fàtte moo woyoon woy guuréy googu ne fu ma ndaanaan di jaar ak kan ak ki nga xam ne amul frontière ci diine gi, amul frontière ci tarixa yi, amul frontière ci politique bi, di El Hadj Mansour Mbaye. Waaye lu ñu gën a neex nag tey mooy marraine ki mu ko marraine, mooy ki nga xam ne bu mu ñëwee ci palais bi te palais bi am indépendance, ci musóor bu jot, camisole bu jot, di soxna Marième Faye Sall.
Nga wax ñu lan rek ci Cheikh Mbaye en tant que doom papaam El Hadji Mansour, yan jikko la nu mën a jànge ci moom fi réew mi toll?
Hadj Mansour man daf ma yéem ci jukkoom, daf ma yéem ci tabeem, daf ma yéem ci mbaaxam. Waaye nag duñu bett, ndax lu mu rawee gaañ mooy fu mu yaroo ak ki ko yar. Fu mu yaroo ci ëtt ko Cheikh Seydi Hadji Malick, waaye ki ko yar mooy turandoom Alaaji Mansour. Moo tax jikko sang la yor, jikko sang la El Hadj Mansour.
Kontaan.
Maa la gën a bég.
Ni Adja Dada, ñu del si tey, gis nga ko muy bisu sargal di bisu mbégte El Hadji Mansour Mbaye, Ajaratu Xaar Mbaye ma jaaga, ndaanaan yooyu kenn dootu leen présenté ci réew mi. Tey ban yëg-yëg nga am ak lan nga nu mën a wax ci bis bi, Adja Dada?
Bu ma sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant samay waajur, Ñun dañoo bokk ci askanu ngéwël, ay géwël lañ. Kon ku teral benn géwël, teral nga askan bi yëpp. Ñu teral nag sunu maam El Hadj Mansour Mbaye, muy maam ju baax, maam ju mën a wax ju rafet, maam ju yor pusoom di ñëw, ànd ak mag yi démb ak waa kër maam Seydi El Hadj Malick Sy. Ndax maam baayam maam Amad May Maodo ci muqaddamu maam El Hadj Malick la bokk. Muy maam ju baax, maam ju yiw, yoo xam ni ba ñu juddoo ak léegi mosuñu dégg mu wax dara lu safaanu. Muy référence nag ci ngéwël gi. Tey jii hommage bi ñun ñëpp lañ ko rendre te ñu kontaan ci nag. Yàlla na dund, Yàlla guddal fanam, mu yàgg ñoo gunge, ndax xelam rafet na, ay waxam rafet na. Kon sa maam ma El Hadj Mansour dañ koy ñaanal fan wu gudd, wér gu yaram, fekke bu ànd ak tal, ndax nit ku baax la, kenn gënu ko. Ndax président bu ne xam na ko El Hadj Mansour Mbaye, Senghor ba tey. Kon référence la ci ñun. Muy géwal goo xam ni ba muy liggéey ak tey intellectuel de haut niveau la nekk nag, taalibe teg ci, muy wax lu rafet di ko jëfe, uuf ñëpp, boot ñëpp. Kon dañ koy ñaanal fan wu gudd. Bu li ko xaar mbay nag sunu yaay la, ndax sama cousine yaay la, kon sama yaay la. Muy woykat, muy la diva. Ba muy woy ak léegi, bañ juddoog léegi yàgg na. Foog naa ne Sorano ba ñu ko commencé ak léegi ñëpp xam nañ ko xaar mbay ma jaaga. Ñun ba ñu juddoo dañ ko gis muy woy, muy référence. Lu mu mës a way rek téere la, ndax ay woyam dañuy déglu, du ñu déglu woy kese, mais ay waxam lañ daan déglu. Muy yaay ju am solo, muy taalibe sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Mu gëm ko, bëgg ko, wóolu ko. Muy nag woykat boo xam ne dafa am personnalité, am dignité. Ba mu woyee ba xam ne jëm na mag, daa dellu ca wérdu salaatul fatiha, weet ak wasilaam ak wéeruwaayam muy sëñ Babacar Sy. Kon tey jii suñu rendre hommage ñaari géwël yoo xam ne référence ci réew mi, ñun géwël yëpp dañuy ñëw sot si.
En tant que madame le maire, barki démb gis nañ concert casserole yi, loo ciy wax?
Waaw, bala may wax ci concert de casserole yi, dañuy wax ci sunu président Macky Sall, président bu yaru, bu yéene Sénégal, goo xam ne ba mu dikkeeg léegi changé na xar kanamu Sénégal, def lu mu mën nag, soppi Sénégal, soppi Sénégal, soppi Ndakaaru Njaay. Ku xool li président def fii ci réew mi doy na, te dañuy ñaan Yàlla mu yeggale ay projet ak li mu yéene Sénégal. Yàlla na toog troisième mandat ci barke Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Man nag maa koy wax man, ndax moom laa àndal te ragaluma li may wax. Concert de casserole yi nag, li ma ciy wax rek mooy Sonko. Sonko fan yi dama koo lëjal, ndax li ma ko yen dafa bari. Daa njëkk a xas géwël yi, ma tontu ko tontu gu saf. Dani géwël kenn xamu ko lu dul ci way ak riiti, waaye xamuñu ko ci milliard. Tontu naa ko, mi ngi ci YouTube bi, loolu rek doy na ma. Kon tey bu wootee casserole, woote manifestation, départ gaynde, arrivé muus, dama ni ko li daloon Yaya Jammeh dal na la. Woote manifestation ba mu ñëw, nga daw res naan Sénégal dama leen bëgg. Nañu may ñun taluñu ay du gi nga lii ni mu neexee, gi nga ni jàmm neexee. Nañu may ñun jàmm la ñu xam, deflante teraanga. Sénégal kenn du ko yàq, ndax mag yi fi newoon dañ ko ñàkk, te ñàkk gi ñu ko ñàkk, ku ci xamul dara boo lëgee di nga xam li xew. Boo leen gisee manifestation reporté booli kenn génnu, dina xam ne peru salaatul faatiha yi ñu ko dóor saf na. Na moytu mag yi, na moytu kilifa diine yi, ndax ñoom seeni maam dañu liggéey ci Sénégal loo xam ne li ci maam sete ko yor, te ëllëg ak sibir bu leen xeebee nax na boppam, ndax ñooñu ku fi falu ñoo la fal.
Xale bu yaru nag macc tàngal yey sa gune njaay. Xale bu réew nag dañ koy bàyyeeg Macky ñu fudd ndigam te dara du yëngu. Sénégal nag jàmm rek a fi am. Ñuy ñaanal président Macky Sall, yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam, sàmm soxnaam, sàmm sunu réew mi ba nga xam ne lépp lu ñu fi bëgg incha Allah dinañ ko am, muy ci lan teraanga ak ci jàmm. Dama lay bàyyi nga wax ak madame le ministre Seynabou Gueye Touré mi jóge ba Tivaouane, di sagu Tivaouane, ñëw toog fii, ñëw solidaire. Omar Diaw Seck toj na fi, lii mu def rëy na ci ñun. Yàlla na Yàlla guddal fanam, mu def koy édition yu dul jeex ci barke sëñ Babacar Sy radiyallahu daal. Kontaan naa ci yow.
Merci. Ba tey ñu ngi ci sargal bi. Madame le ministre, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Ana monsieur le ministre? Ma ne ana monsieur le ministre?
Mu nga fa.
Nga ñëw tey ci sargal bi ñuy sargal El Hadji Mansour Mbaye, Ajaratu Xaar Mbaye ma jaaga. Lan nga nu mën a wax tey ci bis bi ak ci guddi gi?
Xanaa gannaaw ba ma sante Yàlla, di rafetlu initiative bu toll nii, ndax dama gëm ni ni ko Omar Diaw Seck xalaatee ba def ko, ñun ñëpp waroon nañu. Kon bu dee moom moo ko xalaat, Yàlla def mu ñu teewee ko, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ni sargal nañu jara sargal, ndax nit doo xaar ba mu dëddu nga koy soog a wax lu baax li mu def. Dañ ko war di def ci bu muy dund, mu toog di ko fekkee ba pare, génération yi topp si moom jël ci exemple. Looloo tax concept bu baax la, concept bu ma neex la, concept bu ñu war a pérenniser la, pour que di ko defal képp koo xam ni am nga dayoo ak di def lu baax ci àddina, ñu war la joxe en exemple pour la jeune génération. Moo tax maa ngi félicité Omar Diaw Seck, di félicité ñi nu sargal muy Alaaji Mansour Mbaye ak Adja Xaar Mbaye Madiaga, di leen ñaanal ñu gudd fan te wér, di wax ni nii rek la, parce que nit boo amee lu baax da koy wane, bu ko defee nit ñi jël ci exemple. Yaakaar naa ni bis bu rëy la, dafa fekk ne première édition toujours nii lay mel, mais yaakaar naa ni ci topp dina gën a am solo. Yàlla nañ ko fekke, fekke waat ko te tal ko. Maa ngi ndokkeel Aj Mansour Mbaye, sama nijaay bopp, ku ma jàppale, ku jàppale askanam, ku baax, ku yaatu, ku am culture, ku mën a def lu baax. Adja Xaar Mbaye Madiaga aussi maa ngi koy ndokkeel, di ñaan Yàlla nañu dund ba leen di sargal yeneen sargal, lépp fekk ko bi jaay nabi Mustafa alayhi salaam. Maa ngi leen di sant yéen waa télévision bi, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Merci. Muy sargal bu rëy boobu nga xam ne Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga, suñu papa El Hadji Mansour Mbaye, ñaar ñooñu doot ñu leen présenté, mais ki initié loolu def ko nag muy Omar Diaw Seck mu baax mi nga xam ne tey moo ñu fi indi. Grand jaar naa la.
Yal na Yàlla nangu ziar. Maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci seen ñëw bi.
Ni ma ko waxee, nga initié sargal El Hadji Mansour Mbaye, suñu yaay Ajaratu Xaar. Nu mu dikkee?
Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla lépp Yàlla la, ndax Yàlla mooy jël xalaat def ko ci sa xel ak ci sa xol nga xalaat ko. Tey jii lii ma def, ñu bare am nañu yéene bi, mais xëy na Yàlla dogal na ma def ko, waaye doomu Sénégal yi tamit ñi ci war a jàpp ñëpp ñëw nañu jàpp ci def ba mu rafet. May kontaan ci ñi ñëw, ndax guddi na, ñëpp bàyyi seen lépp ñëw toog xaar fii. Wax dëgg Yàlla, te loolu yëpp ki leen ko yaral rek mooy di seen cofeel ci sunu baay El Hadji Mansour Mbaye ak seen cofeel ci sunu yaay Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga. Ndax man wax naa leen ni aw ma solo, man xale rek laa, wax dëgg Yàlla, waaye ñooñu ma teral, Yàlla teral na leen bu yàgg. Sa maam nag nee na ku bëgg a noppalu da ngay xool fi Yàlla joxoñ. Kon ku Yàlla teral, boo ko teralee it da ngay gën a yokk sa teranga rek. Kon nag wax dëgg Yàlla, cofeel bi ñu am ak bégeel bi ñu am ci ñoom ba defal leen ko, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te Yàlla bàyyi leen ci sunu kanam, guddal seen fan, te ñëpp xam ne ay référence lañu, ndax loolu ñoo ko liggéey ci réew mi.
Nga def ko, ndaanaan yi ñëpp ñëw ànd ko ak yow. Communicateur traditionnel yi, sunu yaay yi ñi nekkoon Sorano, ñëpp nga gis leen, loolu nu mu la def?
Waaw, li ko waral, sama maam nee na nit ñi da nga leen di am door leen a soxla. Boo bàyyee ba soxla leen, bëgg leen a am, ñaam fu la ñëpp dañuy toog seen kër. Lii di c'est long way, ndax man fii à l'âge de 19 ans laa fi ñëw nekk ci ballet national boobu, Pathé Gueye mooy directeur bi. Ma jàng sama aar, yàgg ànd ak Sorano, dem fu nekk ci àdduna bi, ñu di ma fekk États-Unis, may seq ak ñoom teranga. Bi ma leen ñëwee fii tey, ndaanaan yu am jom, yu baax, yu gore yi nekk yëpp, kenn ku ci nekk bi ma la laajee, ñu ci bari dañoo taxaw ni dooma fayee, duñu la fayee ko dara.
Am na ñoo xam nag dañoo ni naa leen fay, amul problème. Xëy na loolu ma si, waaye am na ñu am jom, ñu am kóllëre, ñu nga xamante ni alal bàyyiwu leen fenn, dañoo taxaw ni ma ñaar dërëm doo ma ko laaj. Ku mel ni Ajaratu Fatou Guewel, bi ma ko nee ñaata nga laa lay fay, dani ma bul ma ko waxati. Fatou Laobé ma wax ko, mu ne ma Omar, damaa amoon xew, dama ko bàyyi ndax sa bis bi. Xadim bu ba ma ko waxee, dafa ne ma defal lu la neex, boo bàyyi woon ba bis bi nga woo ma, ma ñëw ñëwal la. Kon nag loolu tubaarkàlla macha Allah, kenn ku nekk ni nga toll rek ngay def. Kon nag ñooñu bu ñu defee lu baax, loolu baax na ma nit ma apprécier leen, wax leen ko. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen gërëm. Papa El Hadj Mansour nag mënuma ko fay, ndax bi mu yëgee affaire bi, lu ci dëgër su ma ñëwee wax ko, bu yootoo téléphone wax ko, nit ñi jàpp ci. Kon loolu doy na sant Yàlla. Ministre de la culture jàpp na ci, ministre Talla Sylla jàpp na ci, ñëpp jàpp nañ ci. Lii mooy réussite. Nit ñi ñëw nañu, télévision yi ñëw nañu, ndaanaan yi ñëw nañu, kenn absenté wul. Macha Allah, sant Yàlla. Leneen li ci des nag, ku wéet ci sa coin di nga xam li nga def, te Yàlla xam na lépp, ndax sama maam daan na wax nee na lu xew Yàlla fekke na ko.
Wallaay wax na dëgg. Mu mel ni lii ñoom dinañ ci am mbégte, ndax sargal nit ci bi muy dund dina ko neex, dina neexi bokkam.
Am na solo, waaw, mbokkam yëpp ñëw nañu. Ay délégation jóge nañu Tivaouane ñëw, ay délégation jóge nañu Tëngéej ñëw. Ministre Seynabou Gueye Touré jàpp na ci yëf yi, neex na wax dëgg Yàlla, ñëpp jàpp nañ ci. Waaw, jërëjëf.
Mais bëgg naa Omar, man nga ma wax ñaari baat ci ñi ngay sargal, Ajaratu Xaar, El Hadji Mansour Mbaye, seen tolluwaay ci réew mi, seen i def, seen jikko.
Waaw, xam nga ni ñu juddoo rek la ñu doxe, ndax juddu gu rëy ndey ak baay, waaye fulaak fayda borom taar Yàlla jikko ci kala yar boo ko déggalee. Dañoo judd nawloo seen bopp, nawloo seen judd, moo tax ñu dox ci siraatikal mustaqim ba àdduna respecté leen. Ndax sëñ Babacar Sy da daan wax ni ku ñëpp di xool da ngay jaar fu leer. Yàquñu seen bopp, yàquñu àdduna, moo tax nit ñi def leen référence. Am na ñu ñu maasee ndool, màggandoo ak ñoom, ñoo ngi fa ba léegi, réew mi kenn bëggu leen a xam. Waaw, kon nag noonu la demee. Kon nag nit lu mu am moo ko liggéeyal boppam. Te ñoo ngi ñaan ñu nit Yàlla na nu Yàlla def ñu mel ni ñoom. Loolu moom moo tax ma joxoñ leen, xam ne référence lañu. Waaw, jërëjëf.
Bég naa.
Merci, kontaan naa.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jëlal ma jëlal ma sama
Ajaratu xaar bay ma jaaga ma jaaga may sa joor, yaa nu jàngal baax man da yaa tax maa way ma jaaga may sa joor bu dal fal Kamɓe ñëwoon caado
Seexal xaw me man soore seexal xaw mi maalikina kookoy man xaw mi Alaaji Mansoor Mbay ku nu ko duppee Alaaji Mansoor mi ci kaala gi bàyyi Sëriñ Mbay Si Mansoor moom Aminta Sekk bu Baxdaad du Sekk bu leen Baxdaad kam doon Sekk bu leen Baxdaad ñoo ñoo bokk ndey baay bu Baxdaad Yaasin Gay. Omar yaa xam li nga def mu nay Samba Naar talam Samba Naar am na faat Samba Naar cappatil Samba Naar xale ma si suñu jaram bay Mansoor Mansoor aman bay Maodo sa baay ajaratu Ngoone Taal ñang sa yaay ba nga bàqee sa Alaaji Maalik ci Tiwaawan muur ma ca xele muur ma yaral caane kule Mansoor waaye ajaratu xam bay ma jaaga Mbaye Madiaga, joyeux anniversaire. Xar Mbaye Madiaga, Alaaji Mansour Mbaye, bannaale be banna wolo la, bannaale be banna teloŋo la, yamma wala la la. Ah, aja, aja, aja. Yamma wala la. Ensemble jali be kuma. Sorano jali be kuma. Afrique jali be kuma. Mayo, mayo, Xar Mbaye Madiaga yi.
Bala turu